VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.
Ñu ne Youssou Ndour ak doom ji ñooy tontu Thione Seck. Man, je refuse ça. Youssou Ndour wax na ba jeexal bu tuddul Thione Seck. Doom ji wax na ba jeexal, tuddul Thione Seck. Man du ma tombé ci boobu piège.
Dëgg la.
Ok, suñ ma bëggee attribuer ne ku mu neexul toppal fële, non, man gëwma loolu.
Kilifa sax, dama lay wax lu leer. Dama ko xam, xam Youssou Ndour, xam leen ñoom ñaar ñëpp, am fu ma jaar ak ñoom aussi dans la vie et dans la ville aussi, ci dëkk bi fii. Amul benn kii li mu def durant toute sa vie, boo ko étudier, nga peser ko, nga teg ko ci balance, maanaam nga peser ko, il est énorme, ce gars.
Non, macha Allah. Non, loolu Grand, loolu xam nañu.
Macha Allah. Non, xaaral.
Ay xale lañu, ah, mais
Non, xam ngeen, mais dama koy wax ba ñëpp dégg ko, il est énorme, ce gars là.
C'est un poète, hein.
Bu ñu doon, comme ni mu koy waxee, bu doon immeuble, defe naa dina ci bari trop ay mooli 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 mool fii bu doon Sénégal gi. Donc Youssou Ndour aussi, liggéey bi mu def, cheminement bi mu def, ni mu ko jaarale et tout ça, on
Non, Youssou Ndour artiste la, xoolal, musicien la, grand. Loolu aussi dama koy seede rek. Youssou, il a beaucoup de diplômes ak ay disque d'or moom aussi. Mais ñun, le problème du loolu.
Non,
xam nga, grand, problème bi SODAV la. Bàyyi leen wax yooyu, grand. SODAV wax ni ñu wax ci génération bi di dee di dee xiif di jël gaal gi. Su commission contrôle boobu bu ñu ko amoon tey, booy artistes yi, manager yëpp duñ jël gaal dem.
Mais yow kii.
Xam nga, yow yaa ngi dog loo xam ne.
Li ma la bëgg a wax nii.
Waaw, allez-y, waaw,
li ma la bëgg a wax.
Foofu yëpp fi ngay waxee.
D'accord.
Waxewuma foofu. Dama ne ni dama bëgg nga déglu ma, ngay bàyyi sa xel di bañ a jiital sa xol.
D'accord, ok.
Loolu tout le temps ça, souvent dama la koy wax.
Président Macky Sall ne nee na la bul personnaliser débat.
Non, je ne l'ai pas personnalisé.
D'accord.
Non, dama lay wax rek pour nga bañ a jiital sa xol. Mën nga wax nit ki mu dégg la sans passion. Dama ne Youssou Ndour fi mu jaar ak kii fi mu jaar, c'est diamétralement opposé. Xam nga, ñoom ñaar kenn mënu leen féewale fii ci dëkk bi. Am na nag ñu koy jéem, ñuy fexe lii ak yooyu. Man Youssou, y a pas de, amul xaar ma yàlla, y a rien y a pas d'animosité. Mais bu ñu gisee loo xam ni justement li nga wax sànq, dafa metti culture bi, Thione Seck daf ci war a wax. Yow da nga ci war a wax. Xam nga, man dama ci war a wax. Xam nga, Omar Pène daf ci war a wax.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñu ci war a wax.
Ak ñeneen ñoomin ñoomin nu mu tuuti, jigéen ñi aussi, ñoom ñëpp ci war a wax.
C'est vrai. Kumba Gawlo.
Kumba Gawlo Am na ci baat.
Am na ci baat. Fatou Géwël am na ci baat.
Fatou Géwël
Kiné Lam am na ci baat.
Waaw, Fatou Géwël aussi.
Kiné Lam am na ci baat.
Xam nga, vraiment ñoom Daba Seye, ñoom ñëpp dañ cee war a wax parce que Parce que ñoom ñëpp
Ñoom ñëpp. Daba Seye, ñoom ñëpp am nañ ci baat. Suñu jigéen ñooñu.
Ay Xadi Mbuub.
dañ ci
Mais culture bi la.
Mais grand, sa projet bi, man gisuma si Xadi Mbuub ah, Ngoyaan.
Sa waay, culture bi la.
Ngoyaan.
CEDEAO bi.
Waa, c'est que nag dafa am ñoo xam ne damay finalement damay def wolof.
Ah, poème bi, ah.
Waaw, léegi.
C'est magnifique, ah.
Ah oui, grand, gis nga débat bi baax na.
Dama koy bind, dama koy bindaat en wolof. Pour que vraiment ñoom, parce que mère sama
Sa mamaay.
Sama grande sœur. Ndeye Mbaye jin ma nee na ma yow da ngaa dof rek. Yow nag yow doon ci boole yow.
Kooku sama chéri la nag.
Yow da ngaa dof rek.
Sama chéri la man.
Yow Thione Seck, yow ma yar la yow. Yow sa projet bi doon ci boole yow. Waaw, ndeysaan.
Man sama chéri la.
Gis nga, donc pour terminer, Ablaye, pour terminer là-dessus, c'est-à-dire c'est la même famille.
Ah ouais.
Non, la culture, vraiment, c'est la même famille.
C'est le même Billaay, c'est le même arbre.
Xam nga, maa ngi gis
Gis nga baobab boobu.
Il ne manque que le débat sincère, quoi.
Regarde.
Vraiment.
Regarde, sincérité boobu nag, xam li koy indi. Mooy ñëpp toog, ñu waxtaanee.
Mooy assise, quoi.
Culture bi fii, assise bi foog ñu def ko.
Exactement.
Ku ko bañ rek, c'est que da nga bañ culture. Et puis culture bi.
Bon. Maa ngi gis Xam nga, wax naa ko la fois passée.
Xol bu rafet. Xol bu rafet.
Wax naa ko la fois passée, am na piège boo xam ne bu ci tombé moom ma tombe ci. Coow yaraan am Thione Seck Youssou Ndour mooy ñëwaat.
Lu baaxul loolu.
Moo tax émission bi passé ma lancé ko boobu appel. Xam nga, maa ngi gis tey ce matin dans les réseaux sociaux ñu ne Youssou Ndour ak doom ji ñooy tontu Thione Seck. Man, je refuse ça. Youssou Ndour wax na ba jeexal bu tuddul Thione Seck.
Doom ji wax na ba jeexal, tuddul Thione Seck. Man du ma tombé ci boobu piège.
Dëgg la.
Ok, suñ ma bëggee attribuer ne ku mu neexul toppal fële, non, man gëw ma loolu. Man gëw ma ne Youssou Ndour man lay waxal. Non, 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 man du ma tombé ci piège boobu.
Dëgg la.
C'est bien.
Birane.
Bu ci tombé.
Ok, Birane man sama doom la.
Dëgg la.
Birane am na droit kuy waxal papaam mu défendre papaam. Loolu moom maa ngi ko ciy tirer un chapeau, fils. Foofu la. La ma la waxoon bi sa yaay yow génnee àdduna, fonkal sa baay bi nga am foo ko teg. Te nga fexe bu dara dox seen diggante.
Maa nga toog.
De ba li ma la wax noonu, fils, lu dëgg la ci man, parce que man du ma wax loo xam ne man gëw ma ko. Ok, Youssou, góorgóorlu rek Ndour ba bul tomber ci piège bi, parce que presse bi yàgg nañoo lekk ci suñu doo maag yow.
Ay millions.
Léegi nag segam booba taa nga xam ne internet amul, Facebook amul, xaw ma la nag bagage yi amul. Estomac léegi nga xam ne yàkkamte wuñu lu dul Thione Seck, Youssou Ndour. Non, man bañu ma la, duma la bañ.
Wallaay.
Fonk naa la ndax xam naa ne danga maa fonk. Sama rakk nga.
Wallaay.
Y a pas de problème. Mais nag il faut que ñu wax ci affaire SODAV.
Loolu de, ma ne lii daw na yaram.
Waaw, culture bi foog ñu wax ci.
Te Aby Ndour foog nga tudd, astafurlah, Ngoné foog nga tudd ko parce que moo nekk ci bopp bi.
Dëgg la.
Mais boo jiitoo kay yow la ñuy wax.
Exactement.
Ok, su fekkee te man gëm naa ne ci sa barke, wax naa ko keroog, moom lay wax fii ba 50 ans, ci sa barke la Ngoné nekkee PCA wu SODAV. Man loolu laa gëm.
Noonu la kay.
Donc daal, petit frère, góorgóorlul bu ñu topp borom mumbaay yi nga xam ne yàkkamtuwuñu lu dul boole ñu mag yow ñuy mbëkkante.
bind rek.
Et puis sax soo xoolee artistes yi fi nekk yëpp ci Sénégal, mais man maa ngi yow rek la ñuy féewalante parce que Yàlla boole nañu.
Waaw.
N'est-ce pas?
Non, vous avez un destin.
Waaw.
Oh, mais kontaan naa ci.
Ay jumeaux, ay jumeaux ngeen, ay seex ngeen.
Eh, Ablaye.
Soppe Serigne Babacar la. Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou.